Gàmm ak daaru soo man da dem, jàppal sik bi foo mën a jëm. En direct laay nekk moom, ñi amuñu ko leen mën a fay.
Min karamin bahran muhitan bi diini xaqi wa nazmi. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidina wa qudwatina wa habibana wa habibi rabbina wa safiyana yawma alqiyama Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa man tabi'a hudahu ila yawmi ddin. Mbokk jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Buñ sant Yàlla, sant Yàlla mu nga xam ne moo sos soppe bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu sos ko mu nekk bahran, mu sos ko ngir min karamin, ngir teraanga. Yonent boobu bahran mu nekk géej, géej goo xam ne moom sax moo gën a yaatu géej, mais tas bi léeg-léeg nga nuróole loo xam ne la nga ko nuróole moo ëpp doole. Ndax yonent bi fépp mu ngi ci xol bépp jaam bu bëgg Yàlla rek, yaakaar naa yonent bi nekk na sa xol. Muhitan bi diine xaq wala xel mooy diine islaam ak sariya. Yàlla mu nga xam ne xaaj ceent yépp di ñeent ñeel na ko, jarul ñu koy toj, loolu ñëpp xam nañ ko. Wasalaatun ak xiwal, wasalaam ak jàmm ala seydina, Yàlla nañ nekk suñu sang bi, wa qudwatina ak suñu royukaay bi, wa xabibina suñu soppe bi, wa xabibi rabbina ak soppe suñu borom bi, mooy wax sabaq waxa sabaqa hubbi min rabbi li safati wa sabaqa hamdu min habdil siniha. Kon moom mooy soppe ak Yàlla bi, di suñu sang, di suñu yaakaar, di suñu royukaay, di seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di suñu sedd suñu xol, te moo ñuy tiinu bu ëllëgee suñ kanam borom, mooy Muhammad. Yàlla na jàmm ak ju sax faw ak xéwal ju sax faw nekk si moom ak képp koo xam ne topp nga ko ba yowmal qiyaam. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli si sang-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suñ Maodo tey si gàmmu rek la. Ñëwuñ nag pour gàmmu, mais dañuy ñëw wax lan mooy gàmmu ak naka la ñuy gàmmu ak lan mooy ngëneelu gàmmu. Loolu rek mooy Maodo bi, ñett yooyu la. Lan mooy gàmmu ak naka la ñuy gàmmee ak tamit ngëneelu fadaahilu mawlid. Waaw, gàmmu buñ koy wax mooy ixtifaal bi mawlid huwa min ikraami nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy feet goo xam ne dañ koy def, di ko daje, di ko def année bu nekk ngir kan? Ngir màggal sang bu tedd bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom sax Yàllaa ko njëkk a màggal, wa tabjilihi wa taxsimi saxni, muy màggal mbiram, réyal ko, sigil ko. Ndax gàmmu mawlidoo neex ma xéwal la, yónni gu ko Yàlla yónni tamit, yónni bi xéwal la si ñun, yónni gu ko Yàlla yónni si ñun tamit xéwal la. Ba tey tamit gàddaay gum gàddaay tamit si ñun lépp xéwal la. Boo demee imaam Abu Samad mu ngi wax, nee na amul benn lu gën a rafet loo xam ne sos nañ ko suñ jamono bii, luñ sos te lépp si bépp at ñu koy def si yawmin muwaafiqu li yawmil mawlid, muy ñu koy def si guddi sang bu tedd bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mina sadaqaat wal maxruuf wa izhaaru sinna wa surur, maanaam di joxe ay sarax, génne ay sarax si bis bi di ko def, wala ay njekk, ay teraanga, berngel ay ñam, wala izhaaru sinna, wala noos, feeñal ay taar ngir kontaan si bis bi ngir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu yeggee si biir danañ ko gën a leeral, na ko suñu mën a waxee rek, danañ fa gën a ñëw leeral ko incha Allah rabbi. Muy bisu mawlid ak kontaante, ñu def loolu yëpp ak rafetal ko si woy ñàkk yi ñoo xam ne amuñ doole. Bis boobu tamit ñu génne lu bari si def ko si bis boobu ngir teralee ko Rasulullah. Ba tey tamit loolu tamit si mooy si gàmmu la bokk. Dégg nga, boo tax def ko ngir ñu def ko ngir lan? Ngir bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak màggal ko. Maanaam bëgg def ko ngir màggal ko. Ba tey tamit def ko ngir sant Yàlla, ngir ndax lan? Ngir Rasulullah mu nga xam ne Yàlla moo ñu ko jox, yónni ko mu nekk ak mbégte suñu mbindeef yépp, mu nekk rahmatan lil alamin, nekk yërmande ñun suñun ñëpp. Kon fa tabarakallahu, loolu moom mooy gàmm. Kon ixtifaal bi mawlid huwa min ikrami sallallahu alayhi wa sallam, yusamma haza bil mawlid bi maana iidul milad. Boo demee si Abil Qataad al Ansaari radiallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu nag bu ñu ko waxee du dafa du am dañ ñëw si leen mooy bidaa, ñuy wax ne bidaa tuna, ñii ne du bidaa ak bidaa anwaaxu bidaa, incha Allah dañ leeral lool. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na màgg bu ñu taxawee ne saa bu deful ko woon wala ñu deful ko woon, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk muy ñëw si àdduna lañ ko di màggal. Ndax yonent Yàlla Iisaa wa mubassiran bi rasuli yaati min ba'di ismu Ahmad. Kon ba muy si jamono yonent Yàlla Iisaa, loolu la aay boobu loolu la wàccoon si moom, ne leen am na koo xam ne mbégte la, dana ñëw benn yonent buy mbégte boo xam ne dana ñëw sama gannaaw, ismu Ahmad, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon koo xam ne ba nga xamee ne ñëwagut si àdduna, mbiram jiitu na si àdduna, ñu koy màggalaale njëkk muy ñëw. Kon ñun Yàlla suñu mayee sens ñu ñëw fekk mu ñëw jiituñu, buñ ko déggee kon ñun dañ ko war a màggal, ndax lu juddoogul ñu koy màggal. Kon nag bu juddoo ba ñun fekkee ko, kon fa tabarakallah ñun màggal rek lañ ko war a def. Wa mubashiran bi rasul yaati min ba'di ismu Ahmad. Ba tey tamit Yonent sallallahu alayhi wasallam daan na xoor bisu lundi, lundi gu jot dak daan xoor. Benn suur Abi Xataar Ansaari ne dañ ko laaj ne ko lan mooy sababu sa xoor bisu lundi? Dañ ko ko laajee, def ne bis bi si laa juddu, suma bisu juddu la, moo tax ma fonk ko. Kon moom moo fonk bis ba mu juddoo di ko xoor di ko màggal. Kon ñun jullit ñi noonu war nañu war dañoo war a wax ma sax màggal ko, waaye bu ëppoon lu ñuy wax màggal sax war nañu def lu ëpp loolu si bis bi. Kon màggal ko farata la si ñun, ñu def ko di ko taxaw na ko bëgg. Jële nañ tamit yoon salaa salaam nee na biir lu xam ne moo gis gën si bis yi mooy bisu ajuma, ndax lu war a lool si lañ bind yonent Yàlla aadama, si lañ bind aadama muy ajuma, si lañ ko téye roogi, si la bisu ajuma tamit si la génn àdduna, si la àdduna bi di tukkee, si la ñuy taxawal yowmal xiyaam. Kon comme bis ba nga xam ne si lañ bind aadama muy sang bi si bisu ajuma, ba pare ñu may si ju ajuma ju jot julli ñu dajee julli julli feet. Kon ñu màggal ñun bis bu nga xam ne te aadama yonent bi si maanaam si yonent bi sangam la, ndax moom mooy tànneefu yonent yi. Kon fa tabarakallah, kon bu ñu mën a dem ba jël aadama bis ba nga xam ne ñun moom la judd, ñu ne moo gën si bis yi, kon ñun julli ñi bis ba nga xam ne si la sang bu tedd bi judd mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu jël bis ba màggal ko tamit farata la si ñun, te moom moo gën a Yàlla sax jël bis ba di ko màggal. Kon loolu mooy gàmmu. Léegi nag am na coow yi si bëri, ñi naan bid'atun la, ñi naan dafa xaraam, ñi naan xaraamut, wax yu bëri nañ si. Bid'a mooy loo xam ne dañ ci ñu ne mooy lépp loo xam ne def nañ ko yo si gannaaw yonent sala, loo xam ne taa saaba deful ko, taabion defu ko, taabion taabi defu ko, loolu la ñu am ñoo xam ne loolu mooy bid'atun. Am na ñuy sukkandiku si hadis yonent salaa sallam ne na wa kullu bid'atun dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Am na ñu waxee loolu, maanaam lépp loo xam ne ni def na ko mu dëppoo te dañ koy tuddee bid'a. Bid'a boo demee si masab imam Malik daf ko séddale, mën na nekk lu dagan, mën na nekk lu war, mën na nekk lu xaraam, mën na nekk luñ sib, mën na nekk luñ sopp, muy juróomi anam. Boo demee si imam Saafi moom bid'a daf ko def ñaar, mu ne bid'ataan, bid'a bid'ataani, ñaari bid'a moom, al mahmud wal masmum. Buñ boo xam ne mahmud la mooy bid'atun hasanatun wa bid'atun sayyi'atun, maanaam biddaa bu rafet ak biddaa boo xam ne dafa ñaaw. Biddaa bu rafet nee ñu mooy bépp biddaa boo xam ne ni lépp loo xam ne nit def na ko ci gannaaw yonent bi mu dëppook sunna, dëppook alxuraan, loolu bidaatul xasana lañ ko tuddee. Mais bi am na ba bidaatul masmum mooy lépp loo xam ne def nañ ko ci gannaaw yonent bi mu dëppootu sunna, dëppootu sariya, loolu mooy bidaatun, loolu moom wax. Mais boo demee ci ahlu sunna, si ñeen si taalibi Ibnu Taymiya, ñoom dañ ne kullu bid'atun dalaala, dañ ko attee ne daal lépp loo gis rek bidaa boo gis rek dafa xaraam. Am na ñu gisee loolu, mais boroom xam-xam yu bëri dañu bidaa daal ay xaaj la, am na bu rafet, am na bu ñaaw. Mais soo ne kullu bid'atun, d'accord ne kullu bid'atun dalaala, déedéet, d'accord nañu lépp loo xam ne def nañ ko ci gannaaw yonent bi, ci gannaaw taabi tuddee nañ ko al bid'a. Kon bu boobaa mais d'accord nañ lépp bidaa la, mais am na bidaa bu rafet, am na bidaa boo xam ne tamit bu ñaaw am bu rafet, bu dëppoo sariya rafet na, bu uteeg moom ñaaw na. Moom loolu mooy an wax mooy bid'atu. Léegi bidaa dañ ci ut kii coow li bëri na si. Léegi soo demee si taalibe mutasaddir, ñoo si taalibe Ibnu Taymiya, ñoom dañoo taxaw si ñenn si mutasaddirin ne gàmmu dafa xaraam, mais mënuñ la ixtimaalal ne naan ñoom fu ñu sukkandiku kullu bid'atun dalaala rek, kon ñoom dañuy jàpp bépp dalaala la, mais gàmmu nekkul dalaala. Lan mooy dalaala?
Gàmmu defuñ ko pour réeral nit, dañuy gën a xacc nit ki, gindi ko pour wan ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gën koy nàmpatal si moom, gën koy teg te gën koy wan yoon bi, gën koy yeesalaat si bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu nekkul dalaala. Dalaala mooy loo xam ne dafa wutee seraan lu lay réeral. Mais ñun kenn gàmmut fi pour tudd fi keneen. Kenn lañu fi tudd mooy sang bu tedd muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ak lu suufi ñu nangu ko réew yu bari ba daanaka àdduna bi ñëpp ñu ngi màggal bis boobu. Boo demee si Ibnu Taymi bi nga xam ne sa ahlu sunna ñoom ñëpp si moom lañ gën a ixtimaad, moom boo demee si kitaab ba ñoo Iqtidaaw Siraatul Mustaqim si page 287, mu ngi wax ne fa taxsimul mawlid wa itixaasuhu mawsiman qad yafalu baxda naas wa yakunu lahu fi ajrun asiman li husni qasdi wa taxsimi li rasulillah sallam. Boo demee foofu mu ngi wax ne mu ne màggal guddi rasula, màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jàpp ko def ko màndarga di ko def, ñenn si nit ñi ñu ngi koy def, lu ñu si def mu ne dañ ñooñu dañu koy def no dañ si am yool bu màgg màgg. Lu tax? Ndax seen jublu si dañ lu ñu si jublu mooy màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu nekkee gàmmu da nga ko def pour jublu si ngir màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu tiyaaba ju bëri bëri nga si am, doo ci am benn bàkkaar. Kon bidaa bi loolu lañ si doon jéem wax. Léegi naka la ñuy gàmmoo? Dafa am kenn ku ne sa aada. Réew yi nu ñuy gàmmoo bokkuñ. Am na ñoo xam ne bis bu jotee dañuy daje génne ay sarax, def ay sarax. Ñoom noonu ñu koy defee, duñ daje comme tànt. Am ñoo xam ne dañuy sol ay yére, sangu ba set, sol yére set, laab, di def salaatu ala nabi. Am ñoo xam ne dañuy nekk ci benn place di jàng alquran, ñoom noonu la ñuy gàmmee. Am na ñoo xam ne dañuy xool fuqaraa wal masaakiin di leen jox ay yére, di leen may xaalis, di leen lexel, def ko ci guddi googu ngir guddi Rasulullah salaam. Ba tey tamit loolu yëpp ci gàmmu la bokk. Boo xoolee tamit am na si ñoo xam ne tamit dañuy def daje ci benn place, dafa lu mel ni tànt, di fa lan, di fa ngir kontaan ci juddu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ngir def ak jotaay boo xam ne dañ fay wëy, di fa wëy ay xasaayid yoo xam ne xasida yooyu nag pour ñu yoo xam ne dañ ci tagg jikko Rasulullah ak melokaanoom ak ay maqaamam ak ay mayam di ko ci tagg. Am na ñoo xam ne tamit noonu la ñuy gàmmoo, te di wëy ay xasida ba bët set. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy def loolu, comme lu demee ne Daaru Salaam noonu la ñuy def, dañ dajee fii jël loolu mag noonu ba nga xam ne xutbu rabbaani Rasulullah rek la sa tagg, lépp loo xam ne dañ siy wuutee wala loo xam ne dañ si daan dugalul ko fa, jikko ja lam xam si moom sa baatin nga saa loolu la si wëy, ñu toog fii di ko wëy, ñu koy firil, ñu siy déggee dara, suñ xol di jolli. Ñun noonu la ñu gàmmee. Moo tax kon gàmmu ay anwaa la, kenn ku nekk sa réew mu nekk sa aada wala biir bu nekk sa aada ak nañ koy defee. Moo tax wa sikru samaay li di tudd jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jël ay dorso siré yoo xam ne histoire yonent bi lay jàngale, ñuy di ko firi, di ko fàttali julli ñi pour ñu mën a takkaayu si loolu, man see jàngatee. Ndax histoire bu ñu la ko nettalee rek, histoire yonent bi du da nga ko war a dégg rek yéemu, da nga ko war a dégg nga jàngatee si dara. Bu nekkee yow jikko bi meloo koon, nga jéem a fexe mel jikko boobu. Bu nekkee meloon nga si, nga ne ah, nga xam ne yaa ngi sa yoon ba, nga sax si téye ko, loolu lay jël. Mais du ñëw rek jàng ne ah, sëñ bi de tey la mu fa wax macha Allah, te soo demee doo si jëlee dara, doo ko appliqué. Ba tey tamit dafay mel ni yow da ngay foo ba léegi. Ba day tamit bokk na am yoo xam ne ay taqdimu taam wa yaqdimu fiha taxaman waxalu, di def ay berngel, ay pom ak ay banaana, ay togg ay ñam di ko jox nit ñi. Yooyu tamit am na ñoo xam ne loolu tamit si xeeti gàmmu la bokk. Waaw, loolu tamit si xeeti gàmmu la. Moo tax kon gàmmu, moo tax suñu ma doon ne raabi hona awalu anwaaru mawliduhu wa yahbu aydun taxsim bila wahabi. Mu ne weeru raabion mooy weer wi ñu nekk di weeru gàmmu, bu mooy dafa am raabion awal ak raabion saani ak raabion saalis. Raabion awal mooy gàmmu, weeru gàmmu. Mu ne anwaar foofu sax anwaar la ko tuddee, muy leer gi, mooy anwaar mawliduhu, foofu lu judd. Kon bis boobu ñu ko màggal ko dafa nekk farata si ñun ñëpp, ndax dañu naan yonent bi njëkk muy ñëw dañ koy màggal. Ndax keroog ba nga xamee ne leer gi jógee ko ne si xëy ba ñëw si xadara, ñëw si xalifa di Aadama alayhi salaam, malaaka yi da ñëw si gannaaw Aadama taxaw di xool leer gi di sàbbal. Aadama ñaan borom ñu indiwaat ko si jëb bi, malaaka yi jàkkaarloo moom di sàbbalaat, mu ñaan ñu teg ko si baaram sabab bi, mu gis ko leer gi di xëy xëy, mu ànd ak malaaka yi di ko sàbbal. Keroog ba nga xamee ne laylatu fi rajabin laylatul xaraahu qad xamalat, mooy weeru rajab, si la leer gi jógee ko si Abdoulaye ñëw si Aminatu. Keroog guddi googu la fa xew ay kéemaan yoo xam ne ba ñi ñëpp kontaan, guddi gi leer naññ, lépp leer. Bis ba mu juddoo Suhaybatu si la ko Abo Jaal goreel, te ak jaamu Abo Lahab si la ko loo bi si la ko goreel. Suhaybatu moom nàmpal na yonent bi gannaaw ba ko yaayam nàmpee, Suhaybatu moo ko nàmpal, Alimatu nàmpal ko. Suhaybatu, Abo Lahab lu mu dem dem safara, bisu altine si bis boobu guddi Rasulaay juddoon, Ba Suhaybatu ba mu bara si jaam bi ndax leer ga kontaante ga, loolu sax day bis boobu moom du yëg mbugalum safara. Ko ñuy wax tamit Hamir, moom tamit si la dee kontaan ba dee, doom ji wiree sa lafañ ba dégg ñu ne gaa yaa ngay daw dem kër Abdoulaye ndax leer gay jolli sa kër Abdou Moutalib, leer gay tasaaroo, nit ñi di yore tànk di daw, moom tamit mu bëgg a dem, Yàlla wéralee si feebaram. Comme ko ku judd juddoogul ñu lay màggal, nga judd nekk liir ñu lay màggal, nga màgg Yàlla yónni la, ñu wasagee yow, ñun ñu bokk sa xeet, Yàlla yónni la, ñun ñu lay màggal, bu ngeen bëgg a taxaw fee naan ko màggal ko dafa xaraam, ko moom moo xamul lu muy wax, waaye loolu du lekk lu xaraam. Wa yax buxu maam yaa 10 ba 2 as xeer gi bokk si waa gi bokk si muy 12. Mu ne taxsiman na nga ko màggal, masdar bi rek la tëb andi, andiwul sax taxsiman. Waaw, man na nga ko ak màggal, maam dafa jàpp. Waaw, waaw, mooy 12 fan. Waaw, mooy yax boobu mooy yaa 10 ba 2, muy 12 fan si weeru gàmmu, mooy moom bis boobu mun a taxsiman ak màggal. Dafa tëb rek indi action, fu ñu indee masdar rek mu ëpp doole. Boo xoolee faate sax dalewu ahmadu, dalewu ndaxmadu, dafa dal alhamdu, ci masdar bi la déparé, moo gën a dëgër. Moo dama taxsiman bilaa wahami. Sëñ bi ne bul sikki sàkk sax, màggal ko, bul sikki sàkk, ndax xamoon na dana am ñoo xam dañ taxaw di dingat, di waxee ni, di waxee ni. Mu ne taxsiman bilaa wahami. Kuy wax naan gàmmu bi daa la dafa xaraama nangam, teg ko fële. Sëñ bi nee na bul sikki sàkk, bilaa wahami. Waaw, dafa mel ni daal kas fam gi xamoon ne jamono yi dana ñëw, ñii am ñoo xam ne dañuy sobeete lii di sobeete lii, mu ne bilaa wahami. Yow bu fa nekk di xel ñaar, demal màggali ko, taxsiman bilaa wahami. Wan tafaqal qurra turan anal mawlidahu xayra layaalin ala illaaxi nasim. Ñëpp borom xam-xam ahlu suuf yëpp ak nit Yàlla yu nga xam ne ak jullit yu nga xam ne ay kilifa leen, sang leen, naan nañ leer, am nañ fatu ci seen xol ba leer dugg sa, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne guddi gu Rasulullah gënal àdduna moo gën ci guddi yëpp. Loolu amul sax sikki sàkk. Keneen koo xam ne ne sa xol bi naanu leer nag, wala da ngay jaawale sunna ak suna, kooku moom mënoo see xam dara. Moo tax sëñ bi ku fasaal, ku dégg lu muy wax. Xam nga bu taxoon dafa ne iidul milaadi mooy bis bi, mooy dañuy màggal bis bi. Xam nga lu ñuy wax anniversaire mooy bis bi lay màggal. Ñun màggaluñ bis bi, ñun jëmm ji la ñu màggal. Te jëmm ji Yàlla moo ko njëkk a màggal. Kooku kan la Yàlla wax ne inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi? Amul kenn kuñ ko wax ku di sang bu tedd muy Seydina Muhammad. Koo xam ne Yàlla mooy ñëw di julli si yow, te Yàlla lu muy yore moom moo koy joxe. Lu muy julli si yow, bu ko neexee mu jox la ko saa mu julli si yow. Waaye jàngat la si ñun, mu wax malaaka yi di leen julli si moom, ba pare ñun ñu nga xam dañ ko mën a julli si, amul benn jëmm ju am garaat bu rëy noonu ku du sang bu tedd. Moo tax sëñ bi ne wa kullu man jadda lil mawludi yaxsimuhu fa fawsuhu bi nabiyin xayri munkatimi. Képp koo xam ne farlu nga, maam farlu nga si màggal guddi Rasulullah, moom képp koo xam ne farlu nga si màggal mawlud, mawlud isma boobu mooy yonent bi, moo xoon mawlud, képp ku farlu si màggal yonent bi, mu ne yax si di ko màggal, mu ne fa fawsuhu bi nabi xayri munkatimi. Boobaa sa texe si yonent bi nekkul lu nëbb. Bu ñu yeggee si ngëneelu nga xam ne ngëneelu gàmmu, boo gàmmoo ku dem gàmmu ak ngëneel gàmmu yéen moo si nekk, dañ la wax lan mooy fawsu si bi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mais kon ijtihaad si màggal jëmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu Yàlla moo ñu ko digal. Te ñun bu ñuy màggal yonent bi tamit nday sant Yàlla la, te sant Yàlla mooy loolu Yàlla defal nga wax ko, loolu araamul. Wa amma bi nixmati rabbika fa hadis. Loolu Yàlla jox si xiwal, si naataange, nga koy waxtaanee di ko bége, loolu ku ne dafa xaraam da man xaam foo ko teg. Te ñun gàmmu defuñ lu dul yonent bi, mënuñ am nixma bu gën a rëy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñun mënuñ koy am. Mooy suñ première nixma, ne koo xam ne dafa nekk rahmatan fi dunya wa fil axira, nekk rahmatuna, suñ xewal bu nga xam ne ëllëg bu ñëpp teewee ba yëf yi bëgg a caaf yi bëgg a xam yomal xiyaam, moom rek lañ fa yaakaar. Kon kooku mënuñ am ku ko gën a rëy. Suñ neex moom bu gën a rëy mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dafa amaat bi neex na rabbika fa hadis, loolu dara nekku si. Loolu Yàlla may nga taxaw di ko waxtaanee, di ko bégee, di ko fàttali ko, di ko bégee bu baax a baax, di si def lu nekk, di si ñukki, di si def, di si sonn. Loolu ko koo xam ne yaa ngi koy def rek, fa tabaarakallaahu, yaa ngi si yoon wi. Ku ne dafa xaraam daal, moom moo xam ba tey li muy wax. Mais lu xaraam mooy loo xam ndax lu ñu fay def, tudd julli si yonent bi, tagg yonent bi, wax ay jikkoom, wax ay histoire am, wax si alquran, wax si sunna, lu delluwaat nit ñi si seen borom. Te loolu rek mooy diina, te loolu rek mooy diina. Kon loolu mooy gàmm. Koo xam ne bis ba mu juddoo xaras, lu gën a rëy sax xaras xam na mu yëngu wax tas xarasul malik. Keroog bis ba yonent bi juddoo xaras dafa yëngu. Waaw, comme xaras moo yëngu, kon ñun lan lañu war a def ñun? Waaw, ñun lan lañu war a def?
Ñun daal ku ñu si sobeete dañ ko def, ku ñu si ànd ñun ñu def, ku si ànd ñun ñu def, lu mu neex waay waxal. Waaw, Yàlla moo ñu boole yonent bi, loolu lañ ko fekke nañ suñu maam yi, lu demee ni xutbu rabbaani, xutbu Mawlana Alaaji Omar Ndaw, ñoom Alaaji Malick, ñoom Alaaji Abdoulaye Niass, ñoom Cheikh Omar Fouta, ñoom Cheikh Ahmadou ak ñeneen ak ñeneen yu ñu xam si axtaabul ardi fu mu mënte nekk. Guddi googu bu jotee ñoom la ñu am yépp, dootuñu ànd ak sago, duñu ànd ak melokaan, seen lépp dañ koy def ngir Rasulullah, lépp dañ ko lu ñu am dañ koy joxe, seen jëmm ji daal lépp jébb nañ ko Rasulullah, amatuñ benn bëgg-bëgg loolu mbirum Rasulullah. Kon nag ñooñu ku leen roy tamit noonu rek nga war a mel. Léegi kon loolu mooy gàmm. Nanaa la uti anwaay utee na, luñ koy defee utee na, ay aada la. Waaye guddi gi daal si masalan boo defee salaatu ala nabi ngir guddi googu, ngir fàttali ne guddi gi si la sang bu tedd bi juddu, nga màggal bis boobu si joxe, wala nga màggal bis boobu si jàng alquran, wala nga màggal bis boobu si dem siyaar ji nit Yàlla, wala nga dem seet fa nga xam ne ñooy sa wasila, nga dem toog seen roon yeesal sa wasila si ñoom, déglu sa ay nopp, ñu xeble si Rasulullah ba nga fees, nga dem jëfee ji ko. Loolu mooy gàmmu. Lu dul loolu nag du gàmmu. Fadaayiloo ixtifaal bil mawlid nabi sallallahu alayhi wasallam, ngëneelu gàmmu si yonent, ngëneel. Boo xoolee ngëneel gi rek, kullu man jadda lil mawlud yaxsimu fawsu bi nil xeer yi, dafa yóbbu foofu yëpp, waaye daf ko mbëmbësal rek tasut. Bokk na si képp koo xam ne taxawee nga guddi gàmm ak foo ko mën a taxawee ak na nga ko taxawee, nawaali safaatu yowmal xiyaam, bu ëllëgee yonent bi ñu muy njëkk ramu, da nga xam ne taxawoon nañ si bisam juróom di ko màggal bis boobu, di ko fàttaliku, di ko màggal, di yowmal xiyaam yi ñuñ ram ak Rasulullah dañ ko am. Beneen bi dañ am tamit lu ñuy wax subootul ibaada yowmal xiyaam fawqa siraati mustaqim, mooy ñoo xam ne buñ taxawee siraat, siraat day dëgër këkk, du siraat du nekk du yëngu di baj-baj, dafay taxaw dëgër këkk. Képp koo xam ne yaa ngi màggal guddi Rasul ak foo ko mënta màggale, bis yowmal xiyaam heure boo taxawee siraat, siraat dafay dëgër tëkk, dafay dëgër yaatu, bu la neexee nga xalangu, bu la neexee nga fecc, bu la neexee nga di lagg, bu la neex nga def ba na përëg biir àjjana. Képp koo xam ne màggal nga guddi Rasul, loolu da nga koy day duggaale si yow, kullu majli fa faw soo bi ne xeyru mun kat day duggaat foofu. Ba tey tamit képp koo xam ne màggal nga guddi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam si anwaa màggal yépp bi sa luñ rafet yi Yàlla da koo yëkkati, lépp loo def rek far 10 daraja lañ lay fay, 10, 20, 70, 60 par heure lañ lay fay, par un kenn du la ko fay. Bépp benn boo def si lu baax 10 lay dalee jëm kaw. Képp koo xam ne màggal nga guddi Rasulillah fii ba déwén, lépp jëf joo si def si jaamu Yàlla ak bu mënta doon, buy benn 10 tiyaaba lañ la moo si gën a tudd si liñ la koy fay. Loolu ngëneel la si guddi am texe si guddi Rasulullah sallallahu ngir màggal gu nga màggal, ndax moom moo tax ñu bind ñu. Yàlla moom jëmm jo la bind mi Rasulullah. Bokkaana tamit si ngëneelu gàmmu, képp koo xam nga taxawal nga gàmm, bépp bàkkaar boo xam ne def nga ko, soo defee ba 10 bàkkaar, boo defee 10 bàkkaar, maanaam boo def par 10 lañu supprimer ndoor 10, ko mooy safaanu bee rek. Bàkkaar yoo mën def si at bi lu mu bëri bëri par 10 lañ koy avancé. Loolu yëpp yaa ngi koy amee si ngëneelu màgg guddi juddug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba day tamit dañuy yëkkati sa daraja, maanaam dafa mel dañ lay mise à suuraat, li ñuy wax tajdiid, tajdiid dañ lay defaat mise à jour version. Képp koo xam ne rek teewee nga gàmm, nga teewee ko na nga ko war a teewee, màggalee ko gàmmee noonu, dañ lay def lu ñuy wax mise à jour, yeesal sa gëm-gëm Yàlla. Maanaam boo nekkoon 10, 20 ngay doon, bu dee ne soo ko defee nga dem 30, da ngay yéeg. Maanaam sa gëm day yokku mais du wàññi, sa daraja day gën di yéeg mais du wàññeeku. Ba loolu tamit bokk na si ngëneelu guddi màggal sang bu tedd bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey tamit bokk na si guddi ngëneelu màggal sang bu tedd bi, malaaka yi dañuy julli si yow. Képp koo xam ne fanaan nga si guddi Rasulaay di ko màggal, moo xam da nga joxe dara wala nga saraxe dara wala ngay jàng alxuraan wala ngay def salaata wala ngay sikar ay xasaayid yoo xam ne dafay tagg Rasulaay wala ngay dem di déglu waar yi pour jëriñoo si, malaaka yi fii ba déwén si gàmmu déwén gi dañuy julli si yow. Ndax Yonent bi saa sallam ku ko lebal benn, Yàlla fayal 10. Waaw, te lépp lu ñuy def si gàmmu si ñun lay delluwaat. Ndax Cheikh Ahmed Tidiane Sy dañ ko mos a laaj ne ko ndax julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy def nii di julli si def ak dog def ko xaddi yonent bi, ndax loolu dagan na wala daganut? Mu ne leen dagan na. Mu ne ndax dana jëriñ sang bu tedd wala du? Mu ne du ko jëriñ, waaye si ñun lay delluwaat. Dafa mel tànk si boo dóor si miir ñëw, ndax soo defee dog yónnee ko yonent bi, moom dafay valider ñu delloo, moom taxee na ba pare daf koy valider rek ñu joxaat la ko.
Gën la koy fulalaat, moom dafay barkeel mbir, koy ful. Loolu tax boo defee, boo yurdaa rek dog bi rek, jox lépp yonent bi rek, mu tamponné ko, fulaat ko, validé ko, ñu joxaat la ko, dara mënatu ko yàq booba. Waaye bu yeggul si moom ma du yegg fenn, malaaka gi sax duñ ko ñemee la. Ba day tamit bokk na si guddi màggal guddi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bokk na si li muy jëriñ si nit ki, taxyul xal bi, day dundal sa xol. Sa xol bi da koy dundal si leer, da koy dundal si nga gën a bëgg, da nga gën a bëgg Rasulullah, da koy dundal si nga gën a bëgg Yàlla, da koy dundal nga gën a bëgg lu baax, gën a sori lu bon. Ba tey tamit loolu bokk na si ngëneelu guddi màggal Yonent sallallahu alayhi wasallam. Ba tey tamit bokk na si ngëneelu guddi tamit, day dindi njàq ak njàqare. Képp koo xam ne sa fit bi daal day tëf tëfi di tëf tëfi, nga yomb di jàq, demal fanaan si tànt bu ñu màggalee Rasulullah. Léegi tey mu dañ, gaaw na si lool, da koy dindi 100%, amul sax sikk sàkk, da koy dindi rapidement. Sang bi day ñëw foofu dindi lépp mu jeex, raxas ñëpp, laabal ñëpp, ñu laab te dem. Waaw, xanaa koo xam ne dafa ñëw si gàmmu gi tànt bi ngir lu ñut wala ngir naafiqu, kooku ñëwut pour defaru. Waaye képp koo xam ne ñëw na indi ndab lu set, mooy raxas sa xol ba mu set, ñëw ngir déglu, ngir fexe fas yéene defaru si guddi gi, fala budd da nga defaru. Waaw, si yéen innama ahmaalu bi niyyati, ku ne la nga yéene rek loolu nga yam. Boo ñëwee fi yéene pour leneen nag, leneen loolu lañ lay yan rek nga dem ba yoon xeyam doo baax. Ba tey tamit daf lay jégaloo yonent bi, maanaam képp koo xam ne ndax nga jógee ko fu sori ñëw sonn si ndang-ndang guddeeg bëccëg pour lan, ngir bëgg Rasulullaay, loolu day tax day doxal, day indi sa diggante Rasul ak jege, day tax ngay gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi lëg, yaa ngi dox si yoon bi pour gën a jege Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey tamit da lay jegeloog Yàlla, ba tey day tax ngay am njéggal si àdduna ak àllaaxira. Képp ku teewee gàmm ngir Rasulullaay, ngir ñëw màggal ko, ak foo ko mënta defee si axtaabul arti, ak noo ko mënta defee si kayfe bi, bu dëppoog sunna, dëppoog alxuraan, man da nga xam njéggalu àdduna ak njéggalu àllaaxira. Te nit ku nekk loolu ngay wut, ñaari njéggal yooyu rek moo jarul, muy gu àdduna ak àllaaxira. Gàcce àdduna kële faatunu ko, gàcce àllaaxira moom moo rawati, moom du dakk. Ba tey tamit dafay dolli barke. Lépp loo yëngu muy bëgg muy barke, sa place bi ngay liggéey bëgg muy dox, gàmmu jot tëj ko fa ne ko rak dem màggal Rasulullaay. Soo fa ni jaayee bëgg di nay naylu bañ a paas dem, wala ngay nay naylu naan lii daal mënuma koy def, nag bi mënuma koy jënd, wala naan lii nay naa koy def si gàmmu gi di nay naylu, bi lay déwénee nit dana def loo nit ku def si gàmmu gi 10 wala 1000 wala 500 000, dana gàmmu si toog ba tëdd ba heure bi ko neex mu dellu si waat ñëw ëppale waat la. Waaw, ndax loolu gàmmu gi moo barkeel mbiram, maanaam yëfi sang ba tedd bi moo barkeel mbiram. Maanaam yonent bi kenn du si nay, dañ koy màggal. Foo mënta nekk tëjal la ngay def yépp dem màggali ko, boo paree nga delluwaat. Wallaahi day barkeel sa liggéey, dafay barkeel sa yëngu, day barkeel sa place, day barkeel sa njaboot. Te lépp loo xam te nit nag lépp lu muy wut lu nekk barke daf sa am solo. Barke du bëri waaye ñëpp say xaj. Waaw, dafay ubbi wasak. Waaw, képp koo xam ne ñëw nga si guddi Rasulaay nga màggal ko, bi si gàmm képp ku ko màggal, màggal ko ngir Rasulaay dëgg te Yàlla kese tax, sa wasak day gën a yokk. Képp ku si def dara si gàmm ak lu mu mënta doon nga def ko te Yàlla kese tax ak bëgg Rasulaay bi lay déwénee, wallaahi boo hurujut nga xam na sa wasak yokku na. Dafay ubbi abwaabu rahmati lil muminin. Waaw, julli ñi màggal gu ñuy màggal sang bu tedd muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba tey tamit dafay ubbi ak yërmaane. Fala daaw bañ ne corona bi ñu am ñu gàmmuwut, masala am ñu gàmm, ña gàmm bañ gàmmu ba ñibbi, ña gàmmu woon amul kenn koo xam ne corona dal na la si, wala dëkk bañ gàmmu woon foofu koo xam ne corona dal na fi. Waaw, kon taftu abwaabu rahmat, maanaam yonent bi fu mu ñëw teew fa ñu màggal ko ngir bis boobu, ña fa daje corona si xeetu virus feebar la, mënu dem lu du dogalu Yàlla. Te rasul leer rasulaay fu mu fekk lu mu fekk rek daf lay raxas nga dem, lu mu fekk daf lay raxas nga dem. Waaw, kon màggal bis boobu dafay ubbi buntu yërmande si julli ñi si àdduna ak si àllaaxira. Te am àdduna yërmande àdduna ak yërmande àllaaxira dafa nekk loo xam ne lu am solo si julli. Yooyu yëpp bokk na si ngëneelu màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu mujj tudd yëpp. Képp ko xam ne màggal nga ko, màggal gu dëppoo sunna nga defee comme ni ngëneel yi yëpp Yàlla mën na la wasagal nga am ko. Kon daal si tënk daanaka loolu lañ bëggoon a waxtaan daal si ay ngëneelu gàmmu ak gàmmu bidaxatun. Am na ñoo xam ne nañ ko déggee kullu bidaxatun dalaa dañu réer. Am na ñu ne loolu xamul maxsuus la. Waaw, xamul maxsuus.
Ndax boo xoolee bu ñu fekk yoon def ne kullu bidaatu wa kullu bidaatun dalaala, te dafa indi hadis boobu wax loolu ne wa man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu fa huwa raddun. Képp koo xam ne da nga sos loo xam ne bokkul si suñ yoon bi, su dañ la koy delloo. Loolu moom gàmmu bokkul si. Ndax na ma ko waxoon si njëlbéen ga rek, si tënk dañu talxiis rek. Ndax gàmmu yonent salaa salaam moo njëkk a màggal boppam. Bisu altine daan na ko xoor, nee naa la bañ ko laaj tënk ko xoor, mu ne si laa juddoon la wax. Waxuma sax ba juddu ba mu nekkee leer dañ ko malaaka yi di màggal, Aadama di ko màggal. Kere ba Aminata ëmbee leer gi màggal nañ ko, gaa yi di ko siyaare. Juróom-ñeenti yonent yi ndax am diir ëmb ba juróom-ñeenti weer la, te weer wu nekk am na yonent bu ñëw ne ko tuddee ko Muhammad. C'est dalee sa Idrissa ba sa Eesa moom mujj ñëw. Ñoom ñëpp ku nekk ñëw na, te ñoom ñëpp ba ñëwee ngir bëgg a leer. Kon loolu màggal la. Sa tawraatu injil dañ ko laan màggal, waaye Eesa daan wax gaayam ne am na kuy ñëw sama gannaaw ñu koy Ahmad. Kon ku juddoogu ñu koy màggal, fa tabaraka la, ñun suñ ko màggalee rek wàcc nañ, suñ ko màggalu ñun tegewuñ sa yoon. Màggal gi nag du moom la ñuy màggal, moom màgg na ba pare, mais ñun ñooy defaroowu si moom. Pour loolu, pour defaroowu si moom kese la, dañuy ñëw pour defaroo si moom, ndax Yàlla moo ko màggal yëkkati ko, ndax amul kenn benn tur boo xam ne moom turam nu màgg, amul tur boo ko màgg si àdduna bi. Jàkk joo dégg waxtu julli juróom yëpp moom rek ngay dégg turam, bu ñu ne asadu an laa ilaaha illallah, asadu anna Muhammadu Rasulullah. Ko moom ku ko bañ a màggal ak ko màggal yëpp moo yem si moom. Waaye ñun ñoo ñëw pour defaroo si moom. Yàlla daf ko def pour mu nekk defarookaay, moom mooy defarookaay bi, loolu rek la. Mais du question ne yonent moom lu mu am am na ko ba pare. Mais ñun nag ku bëgg a defaru, bëgg a am ngërmaan Yàlla, ndax moom mooy jëmm joo xam ne Yàlla nee na bu nekkee bëgg ngeen ma fattabi'uuni yuhbibkumullah, qul in kuntum tuhibbuuna fattabi'uuni yuhbibkumullah. Bu nekkee bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma rek Yàlla bëgg leen. Koo xam ne nag soo ko toppee Yàlla bëgg, kon kay soo màggalee mbiram Yàlla màggal sa mbir. Kon fa tabaaraka, loolu rek lañ si doon barkeelu. Xam naa temps bi xaw a xar rek, waaye konoon mën nañu gën a yaatal daal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mouhamadou Bachir di ñaan tamit télé bi jëm si kanam. Kon maa ngi tamit ngeen gën see góorgóorlu. Nee naa la lépp loo gis rek si lu ndaw lay commencé, mais suñ ko màggalee di ko màggal rek mu màgg. Ndax soo jëmbatee si benn garab tamit, da bu bëgg garab bi màgg foog ñu koy roose, di ko toppatoo, di si def ay ndox ak di ko lam la lu nga xam ne soxla nañu ñu koy defal, ba mujj mooy nekk garab goo xam ne ñëpp dañ si mën a keru. Lii tamit buñ ko toppatoo ñun ñëpp di si jàpp di si def, Yàlla mën na def tamit ba ñun ñëpp mu nekk suñ njëriñ. Xalifa bi rakkam yëpp ak fépp taaliba Mawlana Seydi El Hadji Omar nekk si axtaab ay tamit, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di la wax ne gàmmu daal bu leen tayal, bu leen si lépp lu ngeen si man def leen ko si fu ngeen mënta ne lu mu sori sori, bu nga amee paas ñëw leen te delluwaat seen liggéey. Bu leen tayal mukk naan ba ma gëjee dëkk ba yàgg, ba ma gëjee Saalum, yooyu yëpp bokkut. Ndax li ak kenn waxul la ndax déwén danga ko fekkaatam déet. Te guddi goo xam ne mën nga see texee moom, boo loo xam ne mën nga see texee, boo fexee ba mu rëcc la te wóor da nga ko fekkaat, loolu kenn waru fexe ba rate loolu. Asalaamaaleykum.
Gàmm ak daaru soo man da dem, jàppal sik bi foo mën a jëm, en direct laay nekk moom, ñi amuñu ko leen mën a fay.